Rek moom moo di topp kaa bi Oumy ak Boss encore une fois. Xam nga semaine passée lundi, xaw ma vendredi, jeudi andi woon nañ leen ci topp kaa.
Seet.
Tey nag fi ñu ñëwaatee ci topp kaa mooy donc ndekete jeudi bi nga xam ne am nañ Boss am na problème visa, Oumy moo war a dem ba jëmb ba Bada naan le pourquoi Oumy bëggul dem bàyyi fi jëkkër ji. Léegi nag dañoo ubbiwaat beneen, dañoo andiwaat beneen numéro di delloowaat képp ku ci joxe woon xaalis. Bu Amina joxee ñu delloo Amina, bu Ngóone joxee ñu delloo ko, bu Aysatu joxee ñu delloo ko, ña ngay delloo Mame Ndiaye xaw ma 500 000, ña ngay delloo Jojo Gloskin, keneen ak keneen ak keneen, ña ngi leen di delloo seen xaalis nag jamono gii. Pawlish Mbaye nag nee na ki nga xamante ni moom moo di Boss tas na Sénégal. Oumy Yàlla dalaa tàcc, waaye tamit Oumy ku doy waar nga, foo sëyi di nga ko tas. Jamono gii nag ubbi nañ salon.
Mhm.
Ñii naan xaalisu réew mi lañ ubbee. Amina, defe naa gis nga salon bi, ñii naan xaalisu réew mi lañ ubbee salon bi, mais daal Boss nee na dañuy amal seen bopp.
Gis naa.
Bu voyage jotee ñu demal seen bopp, mais bëggatuñu daray askan wi jamono gi ña ngay liggéey ubbi salon.
Mhm.
Amina.
Mais li may wax foofu moom, Boss moo passé à côté vraiment.
Mhm. Mhm.
Parce que comme sénégalais yi umu moo li ñu def, li leen jox yëpp ummi leen ko jox, mais joxuñu ko Boss.
Mhm.
Boss moo waroon a bàyyi umu mu dem faju ji. Umu moom it xam ne sénégalais yi dañ koo bëgg a dimbali te Yàlla rek moo tax
Mhm. Mhm.
Mhm.
mu xam loolu dem faju ji.
Mhm. Mhm.
Boss amaana bu demee moom, sénégalais yi dofuñu te Sénégal ñëpp xam na ne Sénégal dañoo am yërmande, dinañ fexe ba Boss dem.
Mhm. Mhm.
Mais lii ñuy def ay delloo xaalis amul benn sens pour man.
Mhm.
Xaalis bi ñu delloo nii, xaalis bi ñu delloo, xaalis bi ñu delloo amul sens parce que woy wa dem na ba pare, jox nañ leen ba pare.
Ñu ngi delloo xaalis yi de, ña nga ca TikTok ba di delloo xaalis. Mhm. Mhm.
Kun mënti delloo, ku jël ak ku jëlul kenn du ko xam.
Mhm.
Donc xale bi moom moo waroon a xoolaat, ummi moo waroon a xoolaat bu boppam bu baax a baax.
Mais est-ce que bëgg nañ tànk tamit? Ñu amee tànk daa mel ne seen mbir dootul doxati de.
Ah
Ah, est-ce que bëgg nañ tànk?
Waaw,
ah, boobaa Mike day stop.
Waaw, léegi nag buzz bi, parce que ñàkk tànk, benn tànk boobu dafa mel ne tamit maari day taali.
mais
Yàlla baax na.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, waaye daa mel ne mooy buzz bi.
Dañ ciy commerce.
Ci la ñuy commerce, ci la ñuy ut, du dëgg?
Mais ummi moo war a bañ loolu.
Waaw.
Man moom en tout cas en personne man dama ne où sont, man
Ummi moo war a bañ loolu.
Non, man xam nga ma lan laa gëmul sa ba pare daa.
dama ne man ana seen parent laa wax.
Parent umu génn nañ, parent umu génn nañ, wax nañ lu bëree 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 bëri, wax nañ lu bari sax vraiment.
Mhm.
Ànd nañ ci am ànduñu ci.
Ànduñu ci parce que nee na yaayu umu joytu na, joytu na ba sonn. Nee na Boss na bàyyi doomam mu dem faju ji. Mais doomam,
Mhm.
Ah.
waaw, parce que est-ce que doomam tamit bëgg naa dem faju ji?
Mhm.
Wax ji mi ngi noonu.
Day sëy ndigalu jëkkër la te man daal ba pare bu dee tànk bi day métti, d'après ni ñu ko waxee, day tëdd guddi muy métteeg ni ko sénégalais yi dimbale ba seen xaalis joxe.
Ndigalu jëkkër ak yooyu yëpp dëgg la.
Mhm.
Même bu dee delloo nañ wala delloo ñu sax ba pare, xoolal ñaaw na ba pare.
Mhm.
Ndax benn dama lay wax nii, benn xoolal, dama la koy wax, dama la koy wax, xoolal handicapé wala dara, tey ji ñaata handicapé ñoom ñoo fi nekk?
Adamo daal nee na Oumy heure bu bëggee dem dina dem, moo fi téye boppam.
May jégalu ci kàddu gi.
Bari na, bari na.
Ñoo xam ne tey ji ci choc, ci accident, waaw, ñaata handicapé ñoom ñoo fi nekk ñoo xam ne tey jii ñi ngi daan seen doole te ñi ngi liggéey, ñu ngi koy dund, ci choc lañ ko amee mu metti.
Pourtant li nga wax ndeysaan noonu la ko Pawlish waxee. Mhm.
Am na ñoo xam ne moom lañ judduwaale wala ba muy ndaw la leen dog, te mi ngi koy dund muy metti, waaye mosoo fee gis benn handicapé bu toog ci internet naan nañ ma ketal ma wuti tànk ak nañ ma teg kotel ma wuti neneen wala
Mhm. Dëgg la, dëgg la. Mhm.
C'est parce que xam na ne sénégalais moo sentimental.
dara, parce que dafa rafetul. Handicapé yi fi nekk bari na, du dëgg?
Sénégalais dañoo sentiment, ñun dañoo sant Sénégal dañoo tàmm,
Mais
Mhm.
dañoo sentimental, gaaw a yërëm nit.
boos dafa bëgg a commerce.
Mhm.
Xam nga li ma la wax, comme ni ngeen ko waxee, handicapé yi bari nañ fi.
Mais boos Amina, ma li ma gis, boos moo bëgg a commerce si ummi, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk tey da ngay commerce sa bopp. Gis nga ummi mii jongo ma ne jongo goo jongo ma goo xam ne ba amoon ñaari tànk dina wëri ji keneen ku dul boos mii.
Dëgg la.
Dégg nga, nañ wax dëgg, ñoom ñaar xam nga lan lañ mburu foofu ko fëriñ, ñoom ñaar ku nekk da ngay aaraat sa morom.
Ubbi nañ salon de.
Boos mii soo ko xooloon tey jii, lu tax tey jii ummi topp ko nii, ñoom ñaar ñu ànd ci di lagaj lagaj, xëy na tey jii ni mu toll ak ummi ni mu demee nii, bës ci utaale ak alal. Gis nga ni ñu def ni ubbi seen salon, te donte ña ngay delloo, kon ubbiwuñu ko ci alalu jàmbur liñ leen jox, kon ñoom ña ngay delloo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey amoon nañu seen xaalis, pourquoi pas ñu taxaw liggéey seen liggéey.
Mhm.
Tey am na ci kenn koo xam ne mooy ci TikTok bi la nekk, Lafañ VIP, te gis nga ko tey mi ngi dimbali ay lafañ, macha allah, ay nit ñi nga xam ne dañoo handicapé, ñu jéggalu ci wax ji, di leen dimbali, di jaay, di def marchand ambulant, di dem fu ne.
Waaw, Lafañ VIP macha allah day jaay lu ne mu def ko ndeysaan. Mhm. Mhm. Dëgg la, effectivement.
Man mi di waxanteeg yow, sama cousin def na fi accident ba ñu amputé ko, Yàlla defal ko ba mu am jabar, ci la nekk foofu France, mën a faju ba am tànkam, mais mënu ko jàmbat, waxul famille bi dimbali leen ma, waxul kaasal ma, waxul nattal leen ma, wala ñawal ma ci, mosal ma ci.
Mhm. Mhm.
Ay bekkeem la yoroon, doo ko doxee, mu metti loolu. Mu ni mu defee choc ba ni mu ñibbee.
Mhm.
Babacar maa ngi koy nuyu baax au passage, mi ngi ca France léegi. Man mi suñu waa kër ñëpp a ko seeti ba mu des man seetiwu ma ko, parce que damaa xam, ama am yërmande ci moom.
Ndeysaan.
Da nga sentimental.
Mhm.
Gis ni mu mel, mu nekk élève, jàng ba nga xam ne ba war a génn, cofeel nga ba tey teguma ko bët.
Ndeysaan, cofeel gi. Effectivement, wallaay, waaye natt buy ñëw, natt
Loolu lañ naan dund bu
Natt buy ñëw la, man ba tey suñu bët
lu ne
sotteegu lu nekk xaj na
yi.
xaj na ci.
ci.
Mais loolu laa la wax, natt bu la ko joxee Yàlla suñu borom, bu ko xañee ummi tànk, xëy na dana ko jox leneen lu gën, parce que Yàlla suñu borom lu mu jox nit rek Ak lum la xañ rek am na lu tax, lum la may rek am na lu tax.
Mhm. Dëgg la, lu leer. Mhm.
Ku loolu nag ñoom ñaan rek bu leen Yàlla boole muy couple Boss ak Oumy ñu jàppalante di sëy te Yàlla tax.
Mhm.
Dañoo war a bàyyi ñaanaatu bi. Ni ñuy def ni ubbi seen salon di liggéey, nañu bàyyi ñaanaatu bi, nañu bàyyi lebaatu toog ci internet bi lu ne ñu topp fa na di wax.
Mhm. Mhm.
Mais bu fekkee dañoo bëgg a ñaanaatoog yelwaan, nañu la ji basaa ni ko seen morom di defee, taxaw ci feu rouge yi ak trottoir yi, mais rafetul.
Non, man foofu
Nañu bàyyi lii ñuy def.
boos la.
Boos soo ko xoolee sa jabar dafa feeñ, yow lu sa yoon ci dem loo demee, yow sa jabaray feebar, ñaanal nañ ko, moom lay wut tànk.
Dangaa bëgg a gunge.
Loo tax ma ne la Boss bëggul Ummi am tànk, te Ummi mii bëggul nga am tànk.
Mm.
Tànk bi arrangé wu leen. Suñu amee tànk bës ba jeex, suñu amee tànk fecc nga ñuy fecc di ubbi ubbi di ngarek benn tànk ba di ko ubbi di tëj, Boss nekk fa di kii, loolu mooy seen bës. Bëgguñu Ummi am tànk, ndax bu amee tànk, ndax bu amee tànk yaa maa la ko wax, mbir mi doon ndar képp tëj.
Man daal dëgg de ngoone laa bëgg daal. Ah.
Waaw,
Bëgguñu ko, kon ko bëgguñu am tànk. Gis nga kaay kaay ñu defal la tànk, nga jooy ne tànk laa bëgg, bañ na la kaay jox la tànk, sa jëkkër ne day leen yow demal ñu de utali sa jabar tànk, yow
Mm.
xëy na dafa am comme ni nga ko waxee, xëy na dafa am business boo xam ne moom lañ ci gën a bëgg.
ut loo fay wuti lu sa yoon.
Mhm.
Liñ leen jox dañ koo xaw a xeeb.
Waaw waaw,
Mhm.
Dañ ko mën na am, mën na nekk mu nekk beneen système mu business boo xam ni am na leneen lu ñuy
Mhm.
déedéet.
xaar lu ëpp liñ leen jox. Xam naa looloo tax
Ah bon?
Waaw, léegi nag bu dee tey looloo taxoon ñu jox leen ko te bëgguñu ku yàq seen der, te
boos moom it bañ.
Mhm.
ña leen ko may mayuñu leen ko, nañ ko delloo rek moo gën.
Mais man su ma amee lu may wax, man boos laa koy wax, parce que
Mais daal toog di ñaanaatu daal rafetul.
D'accord.
boos macha Allah njàccaar la, nit la, amul benn way laago ci moom, gisuñu ko ci moom aussi.
Ah, na liggéey te bàyyi
Kon war na dem liggéeyi pour dimbali
Mais
jabaram ji mu jël topp ko.
na.
pourtant boss mi ngi jaay ay tissu, marchand ambulant la.
Merci, na góorgóorlu ci loolu muy def, faj ci jabaram.
Mi ngi jaay ay tissu.
Gis nga, loolu mooy honneur. Loolu noonu mooy honneur am, mais honneur bi nekkul ci mu nekk ci réseau social bi di ñaan loo xale bi, di ko yelwaan loo, parce que
Mhm. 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 Man daal man moom damaa ragal de nature sëy ak réseaux sociaux, coow baaxul, làmmiñ baaxul.
non, internet bi netul te lu ci dugg du génn. Sama genre gi, xale yi nañ moytu internet bi.
Mhm.
Ñi ma ko sañ a wax, nañ moytu internet bi. Baax na ci benn côté certes, mais ci beneen côté bi mi ngi yàq lu bëree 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 bëri, parce que sëy yi internet baa ngi koy tas, famille yi internet baa ngi koy tas.
Mhm. Mhm. Yàqu na yaxet.
Parce que fi comme Maam Ndiaye suñu xarit bi, ma delluwaat tuuti ci ginnaaw.
Doy na waar. Mhm.
Xoolal déjà ba mu meree, lu mu njëkk xalaat mooy woowi benn site internet, mu toog jàkkaarloog moom, mu tas li mu bëgg a wax.
Mhm.
Amaana bu site internet yi amul woon wala naam, mënuñoo ñàkk, mënuñoo ñàkk moom.
Mhm. Mais nay rafet daal, nay rafet parce que àdduna dara yàggul.
Mais nay rafet, nañ ko gën a rafetal. Te boos tamit na bàyyi, bu dee day commerce ci kaw doomu jàmbur ji, comme ni ko yaayu Ummi waxee, na ko bàyyi, na bàyyi xale bi.
Dara yàggul. Ah, en tout cas de sëgam gorom moom moo dem ba wax moom ñun amatuñu lu ñu war a wax kon.
Dëgg Yàlla,
Sëgam gorom moom moo wax moom.
Yaayu umu wax na, nee na ngir Yàlla, nee na Ummi déglootu ko. Foofu sax d'accord naa, parce que nag kuy sëy nag sa jëkkër ngay déglu, sa jëkkër ngay déglu, mais sa yaay dafa am wàll ci yow.
Non, non, je suis pas d'accord. Mun nga déglu, mais bu fekkee lu négatif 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 bu amee Amina, da ngay toog yow en personne la concernée, toogal nga analyse jëkkër ak yaay lu ñu wax.
di nga déglu sa jëkkër waaye di nga déglu sa yaay. Mais dangaa feebar di faju. Chaque jour dañ doon wax naan ummi bu tëddee di nelaw, tànk ummi bi nangam, bu tëddee di nelaw nangam ak nangam.
Amina, xam nga tey jëkkër day neex ngeen ànd mu nakari tey nga tàllal ma tàllal, waaye yaay yaa ngi koy wax sànq, yaay ak doom,
Xam nga tegal ci Boss ak Ummi yow.
Yaay lépp.
yaay bu dañee si doom nu muy mel. Kon tey sa yaay sa sëy am na ci part, am na ci wàll. Certes que nag doo ko ci dugal de trop, mais Oumy ak Boss seen sëy dañ ko exposé ci réseaux sociaux yi te ay xale lañ,
De trop. Man sëy bi yëpp, xam nga lan laa ko tuddee? Sëy bi business laa ko tuddee.
ay xale lañu. Oumy bu fekkee ni
Sëy bi man
Sëy bi business la waaye tànk bi business la.
Yàlla da Oumy bu fekkee ni Yàlla da kaa ubbil buntu mu dem faju ji.
Waaw kay, tànk bi lañ def business.
Non, sëy bi ci boppam business la, parce que xam nga lan mooy sëy bi business la?
Waaw waaw,
Boos mi ngi liggéey ci kaw umu, umu aussi ma ngay jéem a sëy.
loolu moom yàgg naa dégg nit ñi di ko wax, Boss day liggéey ci kaw Oumy.
Non, mi ngi liggéey ci kaw umu, mi ngi liggéey ci kaw umu.
Comprendre nga, parce que li ñuy def ni tey demul fenn.
Non, tànk bi ñoom, tànk bi li Adama wax rek, tànk bi du am tànk.
Mhm.
Ummi bu amee tànk bi bës fay te dootuñu amati tànk bi la ñuy business ay.
Mhm.
Tànk bi mooy business su Boss. Tey jii gis nga Boss mi fekkoon Ummi tey am tànk, tànkam yu no yu mat rek, Ummi dana xool te keneen ku dul Boss.
Mm. Déedéet, doo am ay tànk yu mat rëkk sax nga toog ci TikTok bi ñu lay jàppale.
Boss laa la wax.
Kenn du la jàppale, kenn du la jàppale.
Waaw, déggoo li ma la wax. Moo tax ma ne la loolu ma tax jàppale boobu. Xam nga jàppale boobu, xam nga loolu lañ bëgg Ummi.
Soit da ngay jaay nga def vente en ligne nga TikTok.
Déggoo li ma la wax, xam nga lan lañ bëgg Aïssatou, ñaari fan ñett bu ne mu ne génn tànk Ummi baa ngay metti, démb nelawul ak dafa feebar ak nangam nag nit ñi di leen jot.
Léegi nag xam nga lan la, ñi amoon fulla ba jàppale ko ba ñu delloo leen seen xaalis, dañu amaat fulla bu ñu ko jàppale, nañ dem joxe ko ci jàkk yi.
Jeex na tàkk. Te comme fi instant bi ubbi nañ seen salon, mooy
Ñaata handicapé ñu ngi fi di liggéey te ñaanuñu ñaanaatu.
Waaw, voilà, c'est ça.
merci, comme am nañ seen jom ba ni ubbi nañ seen salon, Yàlla na leen ci Yàlla defal barke.
Mhm. Man moom xam naa ne faw ma seeti leen moom.
Mais business la woon, bu dëgg dee dëgg rek, business la, parce que non, business la, parce que amaale nañ buzz salon bi, ñëpp xam nañ ni fi mu ne nii ubbee ummee kii ubbi nañ salon.
Ah, dinaa leen seeti. Non, instant ñi ngi ci phase installation lañ toll, ña ngay installé ay produits maquillage ak make-up yi ngeen def ni maa ngi ko fay gis ci salon ba.
Dégg nga loolu?
Maa ngi gis boss di ranger la ay tissus. Man bu ñu liggéeyee ubbi ñoom ñaar liggéey, loolu baax na. Parce que tey jii nii tey entreprise la, tey bu ñu amee ay doom ñu forger seen doom. Mais man toog ci internet beeg yooyu di wax ay cagnotte ak yooyu amul sens.
Loolu de c'est bien.
Tey jii Adamo day am dëgg seen kaw, keneen ak keneen ak keneen day am dëgg seen kaw.
Non yaay man Yaayu umu laa déglu, yaayu umu vraiment.
Moo tax ma leen sëgam nag yaayu ummi moo wax.
Dama ko déglu en tant que yaay, en tant que koo xam ne am nga yaay, en tant que nga nekk yaay, xam nga. Ma déglu ko mère bi bu baax a baax a baax, li mu wax mu leer ma ne ci xol, xam nga, wax dëgg dëgg du romb nopp. Wax ju neex Voilà, wax ju neex ak dëgg du benn.
Wax bu jógee ci xol, ci xol la jëm. Dëgg la.
Wax ju neex ak dëgg du benn. Yaay umu, ku ko dégg xam ni waxu yaay mooy wax.
Soit am na lu ko metti ci xolam.
Yaay moom Nee na pour mu woo umu, umu wuy ko téléphone sax problème la. Kon déjà y a problème. Boos na bàyyi doomu jàmbur ji mu dem faju ji.
Bada mi ngi koy wax naan boos fan la dugal ummi. Mi ngi koy wax ma naan kaan Bada ba jàmm.
Non, na dem bàyyi doomu jàmbur ji mu dem faju ji, muy dëgg nag.
Amina, c'est trop tard. Ummi fu muy fajootee, ummi ngi commerce def salon wa.
Non, mais du wees, xam nga du wees.
Waa, espérons loolu lañ koy ñaanal mu dem
Non, faju bi wax dëgg yàlla xëy na Da koy def loo xam ne pour am li nga xam ne mooy protège pour tànk, macha Allah, te ñaanaloon nañ ko, ñëpp bëggoon nañ ko mu am.
Du wees.
Surtout loo xam ne bu doon tey loo xam ne da nga ko juddoog moom sax, ñu ne waaw tàmm nga ko, waaye koo xam ne tey da nga amoon say ñaari tànk wala dara.
Te tubaab yi jëm di faju sax ñoo ëpp yërmande, ñoo gën a am yërmande.
Voilà, loolu la. En tout cas dañ koy ñaanal rek ummi mu tane, amaat ñaari tànkam, wéy ay activité mu nekk loo xamante ne askanu Sénégal ñi ngi ko koy ñaanal. Waaye itam ñu moytu bu baax a baax li nga xamante ne rek moom moo di réseaux sociaux yi, ndax naam li muy yàq kenn xamul lu mu toll ci couple, ci ménage, waaye itam ba ci kër yi, ba ci parents yi, jéggi na dayoo. Encore une fois, Amina, l'émission tire à sa fin, ma bàyyi la rek nga tàggatoo, tàggatoo bu dul jeex.
Mi ngi noonu, maa ngi tàggatoo ak internet yi, vraiment di leen wax ni leen kontaan naa bu baax a baax. Aïcha ak Ngone, dalal ngeen ma, macha Allah, bu baax a baax a baax, ndax nag maa ngi mel ni sax.